Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk yi, mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, nii naa leen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér, ak ku ne amiin, amiin, amiin.
Amiin waay, amiin, amiin waay.
Di nuyu xalifa ki nga xam ne tey mooy Sëriñ Massamba Mbakke. Dama ne Serigne Touba lépp lu mu bind Massamba ko maas wala waaye du ngeen ko màggal. Ana soppee Serigne Massamba Mbakke yi? Ba nu demee ci kër googu nag, mu nuyu Serigne Massamba moom xalifaam tudd Cheikh Mat Fadel, wàcc na Serigne Fallou Mbakke moom Serigne Modou Fadi Xaram Mbakke, waaye jeexal leen ko, Yàlla yàgg fi. Soxna maam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal wér ak wérle, Yàlla Yàlla guddal saw fan. Ndax lii nga xam ne mooy daayira yii, lu leen jëg sopp Mame Issa, lu leen boole ahlu café, du loolu la wala?
Loolu la kay.
Dama ne Serigne Touba 1520 lañ indi café fii ci Sénégal, waaye ba mu xam ne bayre Serigne Touba borom illahi xaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan mumkin. Kon Mbakke Balla, boo àndee askan wu tedd wii, bëgguma tudd benn dëkk, ñoom daañ ko tuddal seen bopp, ñoom ñu ñëw ànd ko ak yow. Balla ay sa sag mbaax ak sa yiw la, waaye sa baay bu tedd ba wax naa la ko léegi ci néeg te yàgg naa ko wax fii. Jërëjëf Serigne Modou Fadi Xari Mbakke. Dafa am benn góor Yàlla ñu ko xatam bu mag, mu am yéen yóbbu ko Makkatal Mukarrama, mu defal ko paas lépp lu mu war a dem ba mu war a dem Makkatal Mukarrama. Ba mu ñëwee aéroport, ñu ne ko deew de mënoo dem. Sëñ Modou Fati Xari, ku ne xam ne lu mu bind suñu borom du ko far. Mu del si wax ci kër gi, yàgg naa ko wax fii ci penc bi. Jërëjëf sama baay. Bi mu agsee, mu yëkkati fas jox ko, ne ko bay si yéen mën ngeen maa seede. Mu jël fas wa di ca bay ba.
Nawet jot, doom ji jël fas wa dem jaayi ko, dem Italie, ñibbi si yóbbu baayam. Sëñ Modou Fall kooku, sëñ Modou Fall. Waaw, xanaa ñu sopp sëñ Modou Fall dafa ne ko waaye foto su leen waaye jërëjëf, Yàlla sëñ Tuubaa fay. Kon soxna Maam Isa, jërëjëf. Du ñu guddal ndax ku ne xam ne at mu ne fii lay def ci penc lii ñuy waxtaan, waaye di nuyu nag nga may ma ma nuyu Ibra Diop Tongil mii, waaye sëñ bi am na wàcc ma de ak bàyyam seex ak waa dëkk bi. Damay bañ a ñibbi ci kër gi nag, sama soxna su ndaw sa mere ma, muy soxna Maguette Ndiaye, nga xam ne borom dëkk bi baayam ak maamam ñoo bokk ndey ak baay. Kon su ma fi ñëwee, tabaarakallaa, gis nga li ñuy def ak mën ñu defal ma ko, waaye Serigne Touba day moo jar a fayal. Te soxna Maam Faati, man lu lii ca daara ji la jëm. Kon Yàlla Yàlla guddal foofu Mbàkke, Yàlla mi sàmm, Yàlla la sàmm. Nuyu soxna Awa mi jiite jigéen ñi ñëpp, tund yëpp ñëpp tuddee kenn, waaye dëkk ñu la bëgg ñu nii, tund wi ñoo la sopp, lan la topp Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dama ne ku am jàmm Serigne Touba, waaye ku mokkal Alxuraan Masamba, ku jàng xasaay ba pare ba ne jërëjëf Serigne Massamba Mbacké. Waaye tabaarakallaahu, bu nu guddalee day metti, te ñi fi war a jël kàddu bari na, te mbir mi ñi ko seq dee ngi nii. Di leen fàttali fii ni toll, ñi nekk Europe ñi ngi seetaan lii, di leen seetaan bu baax a baax ci Mbadiar TV. Mbadiar TV tey yokku na, ña nekk France, Italie, Espagne, Amérique, ñëpp ñu ngi leen di seetaan. Ngeen ñaanal site bi mu yokku. Man nag damaa bëgg bu ngeen jógee fii ngeen bind ma ci daayira, bind leen ma ci daayira. Bu ngeen moo ko mën mën leen Mbadiar baax na, bu mënul nag bu ma waaye ngeen jox ko waa Tongé. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaye soxna yi way, jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira. Maa ngi sàkk bépp jullit bu fi nekk, sun benn mbokk jullit bu ñu war a jàppale te Yàlla tax, lu ci waay mën ñëw nga ñëw def ko te Yàlla tax, jekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf. Kon ñu waaw, jërëjëf, doy na soxna ñu jox sëriñ bi mu yëkkati lu xasida Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Am ngeen soxla de, na ngeen am soxla bay jàngal xasida Sëriñ Tuubaa, bu yóbbal xiyaame Sëriñ Tuubaa njanaaw leen def ngeen def aljana, ndax Sëriñ Tuubaa dañoo jàpp ci illa yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abdul waaye Tuubaa li abdin muridi saadiqin lahumu bi xidmatin aw hubbin aw aadiyati. Boole ñu xasaay liggéey, jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Kon dama yéen dama xasaay yi. Jërë ngeen jëf. Lii rek laa bëggoon, tabaarakallaa, ma sànni ko ci ndax bëgguma guddal. Jërë ngeen jëf.
Barki borom Tuubaa. Léegi su ko defee, soxna Maam Isa Mbàkke ak lu kafe bintu Sëriñ Moodu Faati Xëy moom Sëriñ Masamba, ànd ak rakkam soxna Maam Jaara Mbàkke di léppam, waaye ànd ak soxna Ndeela jiite ak lu kafe ba ne ci Njaareem, waaye fekk fi ay góor yoo xam ne mboolem tund yi, dëkk yi fi ne ay góor lañ ci. Ku ne xam ne gan gi tey fii la xew, waaye ñëpp wuy si nañ. Yàlla Yàlla fay leen. Di jaar suñu bàyyi, suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi, ànd koog soxna Maam Isa. Teewaay bi rafet na lool, macha Allah. Xam naa dañuy mujj njàng mi rek, ñu jox Cheikh Abdou Lahad Dieye, moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi, moo leen war a xamal li soxna si indi, moo leen war a xamal.
Mbàkke moom Serigne Gaawaan moom Maam Thierno Aïcha, feggoo ak soxna Ndeela Baaxum ci wàllu jigéen ñi, waaye ci góor ñi mën nañ cee tudd sëñ Daam Kafe mi nga xam ne moom mooy njiital xale yi kafe gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci bànqaas boobu. Di nuyu itam maam góor nga xam ne doomi dëkk bi la, di doomi tund wi.
Waaye nekkal leen fa soxna Maam Isa Mbàkke ahlu café di fa liggéey liggéey bu am solo. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant magi dëkk bi yépp nag, tàmbalee ci borom dëkk bi ak imam bi nga xam ne mooy jiite ci jàkka ji, waaye toftal ci itam képp koo xam ne da ngaa dëkk dëkk bi. Di nuyu itam gone yu góor yi nga xam ne def nañu taxawaay bu am solo ci bis bi, def nañu itam mobilisation boo xam ne bu rafet la. Te loolu lépp li muy wane mooy cofeel gi nga xam ne moom la waa tund wi am ci soxna si. Ndax man bi ma tàmbalee ànd ak moom di ñëw ci tund wi ak léegi, lee mu jege 20 at. Loolu nag du 20 fan, du 20 weer. Ma gis ne cofeel gi at mu jot day yokk, di gën a rafet. Bu njëkk dañu daan tàmbali ci dëkk, yendu fa, gonte fa, dem fanaani ci beneen dëkk, waaye waa dëkk yépp dañuy maase topp ko ba bàngan ngay jeex, nga xam ne danañ def lu mat juróom-ñaari pénc. Bi soxna si demee ba xam ne loolu metti na, ci la diglee ñu taxawal benn fédération boo xam ne day boole daayira yi nekk Njàmbur yépp. At mu jot ñu def ko fi benn dëkk, dëkk yépp ñëw teewe ko, jàppalante. Su at ma delsee ñu def ko ci beneen dëkk. Loolu itam bi ñu ko tàmbalee ba léegi, gis nañ taxawaay yu nga am solo yi nga xam ne moom lañ ci taxaw. Di ci beral nuyoo suñu baay Ablaye Gom, nga xam ne ci magi gox bi la bokk, waaye di koo xam ne tam daayira bi di koo ñor lool, ndax at mu jot day bàyyi ko fii ñëw ànd ak ñun ca liggéey ba ca Poroxaan wala liggéey yi ñuy woote ci Touba ba muy yegg. Kon ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm. Di nuyu itam waa Kucco, suñu bàjjan Marème Wade, nii naa ko fi léegi, moom itam muy jàmbaar ci liggéey bi, di koo xam ne tam ku bëgg soxna si la. Moo mbooleem waa Kucco ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Gëti, soxna Daaru Diop ak Baye Abdoulahi ak mbooleem ñoom itam ñi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu itam waa Doriga, Sëriñ Abdoulahi Diop, moom itam di jàmbaar lool, ñi di ko sant baax, di ko gërëm, ak mboolem waa Touba Doriga. Waa Fadam tam gis naa léegi sama bàjjen su kay, moom itam ñu di ko nuyu baax, di ko jox wàccuwaayam ak ñi mu àndal ñëpp ñëw. Di nuyu waa cël, waa ci leen càlleen, ñoom itam ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Waa Bofel, daayira yi ñëw ak yi ñëw ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, te ànd ci liggéey bi, ñu ngi leen di sargal, di leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu itam sëñ Màggat ak mbooleem gone yi nga xam ne ñoom itam dañoo bootu ci ginnaawam ci fédération bi, àndandoo liggéey bi di ko doxal. Ku ne pàcc ba nga ci yor rafetal nga ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Di nuyu itam suñu xarit Sëriñ Modou Baara, muy taalibe Cheikh Mamadou Lamine Baara, waaye di koo xam ne ku ne xam ne ak taalibeem ak mbaaxam, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Xam naa olof yi dañuy wax ne ku lim doo matal, da nga dese, waaye suñu yéene moo doon tudd ñëpp, jaar ci seeni tur, bañ xam ne yéene bi ngeen am ci soxna si ak ni ngeen ko yëgee, moom itam am na ci yéene yéene bu ëpp boobu ak yëg-yëg bu ëpp boobu. Kon ñu ngi gale. Waaye ñaareel bi nag mooy mbooloo suñu dajee tam faaw ñu def ay bernde, mooy liñ fi togg xéewloo ko ak li ñu fi xelli xéewloo ko, diggante lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Loolu Yàlla moo ko digle: kulu wasrabu wala tusrifu. Moo tax bernde boobu fu ay jullit daje ñu def ko am na solo. Waaye nag dafa am beneen bernde boo xam ne nag moo ëpp solo, te ñun léeg-léeg bernde boobu li ñuy gën a doya daal. Bernde bi ëpp solo tañ koy doya daal mooy añ yi bi mu paree, bi nu soññee ci rajo yi, ñépp xam ne añ jot na, dañoo daal di daje ci pénc mi añ. Keneen ko mën a doon tam koo xam ne da ngaa ne ci barab ñu fekk la fa sax añ. Waaye dafa am nag beneen bernde bu ëpp solo bernde boobu, te mooy bernde bi ñuy berndeel suñu ruu ak suñuy xol. Te loolu mooy waxtaan wi ñuy waxtaanee li ñu tax a jóg ba nit ñi mën koo jariñoo. Léegi-léegi nag doomu aadama yi suñ boroom moo def ci ñoom ak yàkkamti ba mënuñoo taaxeerlu xaar dara. Foo leen fekk rek dañuy occupé ci seen ittey bopp ak yu bari yoo xam ne intérêt personnel lay nekk, waaye du nekk lu mën a jëriñ nit ginnaaw bu faatoo ba tàbbi ci bàmmeel. Te Suñu sëriñ bu baax ba, sëñ Sambay, daa wax ne benn jotaayu waaraate wala jotaayu daggee wala jotaayu fàttalee wala jotaayu waxtaane Yàlla akub yonantam ak xejji Yàlla yi, doomu aadama su doxee ba tàbbi ci jotaay boobu, suñu borom dafay tënk lépp loo xam ne lu ko naroon a lor la jëm si ci kawam ba baa muy jóge ca jotaay ba. Waaye lépp lu mu doon wut ci lu baax, suñu borom da koy ommat jox ko ko feek man ca jotaay ba. Suñu yaakaar ji Seexul Xadim tam newoon na maam Cheikh Issa Diène: Issa, mbaa yéen du ngeen jëw? Jëw lu doy waar la, mooy wax ci sa nawle loo xam ne yi mi woo ko wax ci teewaayam. Cheikh Issa ne ko: Mbàkke, ñun de su fekkoon dañuy jëw, man nañoo wax ne yow rek li ñuy jëw, ndax mag ñi amuñu woon benn jotaay bu ñu daan toog di waxtaane kenn ku dul Cheikhul Khadim, ndax xam nañ la ci nekk sa njariñ. Su fekkoon dañuy jëw de, Mbàkke, yow la ñuy jëw, te jëw gi ñu lay jëw xam naa dañ ñu ko mën a jéggal, ndax jëw ga mooy toog di waxtaane sa mbaax gi. Sëriñ Tuubaa ne ko: Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bépp jotaay bu ngeen toog di waxtaane sama mbaax, suñ borom day xiin xiinu barke, xiinu yiw, xiinu njariñ àddina ak àllaaxira, di ko taw ca kaw ña koy waxtaane ak ña leen di déglu ba baa ñuy jóge ci jotaay ba. Kon loolu jar na toog nag bañ yàkkamti. Yàkkamti, yàkkamti lu doy waar la, ab jullit waru koo def. Soxna Maam Isa mii toog moom, jotaayam bi war naa jaral ñépp ñu toog. Ku amoon soxla nga dagg soxla sax, ndax souvent dañuy dem ci ay jotaayu lislaam, balaa ñuy tàmbali waxtaan wi sax ñu ne nit ñi dañoo yàkkamti. Kon day mel ni doonu ko woon jar. Lan moo tax du ko jar? Mooy soxna si démb la màggalu Daaru Muxti, bi muy ñëw daa màggal, ba mu fa jógee mi ngi jaar dëkk bu ñuy wax maanaam Daaru Xafoor, mooy dëkku maam Saliou Fall mi rakki maam Cheikh Ibrahima Fall wala magi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu jógee foofa la ñëw Daaru Muxti, bi mu jógee Daaru Muxti la ñëw fii. Kon am na ñetti fan yoo xam ne demul këram. Pas-pas amee kon dañuy jaral toog teewlu. Loolu mooy li ma bëggoon a njëkk a wax, ndax biñ may jox micro bi dañ ne ma nanu gaaw ci waxtaan wi, ndax ñu bari dañuy waaj a ñibbi. Pourtant ñun de moom ñibbi wuñ, te fañ jóge sori na, te bis bi rek ñu yëkkati. Te li ñu fi def ci ay tiraanga, def ko ci bâche yi, luy rajo yii, su fekkoon dañuy ñëw rek ñibbi, mën naa am du ko mat. Kon soxna si mën naa nekk ca biir. C'est ba trois nday yi bala ñoo départ timis jot, bala leen a jox seenu añ timis jot, ngeen toog ubbi seeni wëlis, di génne seeni gestionnaire, di génne seeni waal, di génne seen nangam, di génne seen nangam. Pourtant du ngeen yàkkamti, te jotaay boobu jotaayu iblis la. Jotaay bi amul benn tono su nit faatoo ci bàmmeelam lu dul riccu, riccu rek a ci topp. Jotaay yii nag boo ci toogee, Yàllaa ngi ci jotaay bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci jotaay bi, Sëriñ Tuubaa mi ngi ci jotaay bi, Sëñ Masamba ci jotaay bi. Loolu déggin la laaj. Addina du jeex suba, waaye dina am ñu jeex ci ñoom suba. Kon yow loo fekkee, jox ko àq bi mu war a am ba àq ba mat. Noonu la ab jullit di doxe. Léegi tey timis jot, te soxna si daa woor, te biir na ma ne moom du jug ci jotaay bii dem di dog yi. Loolu yomb naa muñ. Mbokk yi nag, li nu fi dajalee mi ngi juddoo ci liggéey. Te suñ borom def ko ci man gi man lépp sañ lépp. Dama ne addina boobu ak li ci biiram ak asamaan ak li ci kawam, amu ci lu gën liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba, amu ci itam lu gënal Yàlla liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba, amu ci itam tono ju ëpp liggéeyal Cheikhul Khadim, amul ci kaw suuf. Amul itam benn maqaama bu nit di am ci kaw suuf ba weesu liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba. Loolu suñ ko xamee rek dañuy xam liggéeyal ko lim ñu jaral. Soxna sii toog, lan la ko jaral, lan la ci def, fan la jaar ba egsi fii mu egsi, ba buy dugg ci dëkk bi nit ñi samp seeni xel di ko teeroo, su ñëwee ñu koy ganale, su toogee ñu koy jox addiya, ndax loolu ak neen a ko def. Bokk yi, loolu ak neen defu ko. Donte nag moom bokk na ci bànqaas bu baax bu ñëpp xam, bu kenn du laajte. Kuy sa baay? Sëñ Modou Fati Xëri. Kuy baayam? Sëñ Masamba.
Kuy bàyyi sëñ Masamba, sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali moo fi indi ñan? Moo fi indi Cheikhul Khadim, moo fi indi borom daaru, moo fi indi maam Cheikh Anta Mbacké. Loolu jar na sol dalli weñ di daw ba mu xar ngir fekkee jotaay ba bokk ak koo kii, ndax ñoom ñii sëriñ bi moo assuré seenu mbaax. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu wa ablana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadimu. Sëñ Tuubaa na ne samay doom moom waxuma leen, waaye samay sët ak samay sëtaat, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga boole leen ci ñi yeesal diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye fuñ mën a nekk ci kaw suuf, samay sët nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy wéyal tey saxal muy jëf ju baax. Sëñ Tuubaa mission boobu rek leen fi bàyyee de. Wut alal bàyyee ñu bëgg àddina, waaye da koo bàyyee def lu baax ak wax lu baax ak xiir ci nit ñi. Soxna si nag Yàlla may ko, sunu borom fàggul ko boppam, boole ko ci jàmbaar yooyu muy liggéeyal soxna Jaara, di ko roy ci zahir ak ci baatin. Te soxna Jaara, sëñ Mbay Jaxate ba nga koy tagg dane jaaraaku doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu. Kuy soxna Jaara la gën mboolem ku sol tuba it Bàmba la gën fopp, wax ji wér gi dem na dayo. Soxna Jaara bëggal saw ŋàññiroon na asal, yaa jur ki jëm ca boromam woote ñépp wuyu. Soxna Jaara ceebu muy waame bokkul ak wis wis, waaju daan nëbal tee ngaa tex ku weddi doo góob tus. Dogon ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon gaaya daan xare duñ dem jannatullahi. Waykatu arab ba ne ko minal amarati kawnul ummi abidatan muti ata rabbaha wal walidayni laha li kawniha fawqa jaaratin wa jaarati. Sëñ Basiru ne ko yow saalix nga, yow muslix nga, yow jullikatu guddi nga, yow woorkatu bëccëg nga, yow ku am sutura nga. Yow daal li ma yéem ci yow mooy ki ñëpp doon wut kenn amu ko, yow soxna Jaar yaa fexe ba mu ñëw ci kaw suuf te mooy Cheikhul Khadim. Jëmm ju sell ju tedd joojee nga xam ne fu ne la oto laxase teg mbooloo ak i baas ak i nag ak i xar ak ceeb ak diwlin ak lu ne wuti Poroxaan ngir màggal soxna Jaara. Jëmm joojee nag la soxna maam Isa mi di liggéeyal ba tax yéen ñi ngeen ne ko dan na bëgg ngir jëmmi jëmm joojee. Loo bëgg nag laa war a jaral, waaye soo bëggee mbir te mbir mi jaralu la, soo bëggee mbir dalay jaral sa alal, jaral la sa doole, jaral la sa njaboot, jaral lépp. Loolu mooy tax soo nee bëgg naa, ñëpp nangu ne bëgg nga. Waaye bëgg naa goo xam ne day mel ni bëgg ak weñ rek taxut kenn di wax. Weñ li mu bëgg am soow la bëgg lool, waaye bu ñëwee ci soow mi du maîtriser boppam, day tàbbi ca biir soow ma dee, ñu seppi ko génne yóbbu ci àll ba, du jariñu, kenn dootu jariñu. Kaas ba sax su fekkonte ne dafa am ku ca doon naan, da koy raxas soog caa naanaat. Kon weñ bëgg na am soow waaye xamul nu muy jariñoo soow. Kon suñ bëggee Cheikhul Khadim dañoo war a jëm a xam nan la ñuy jariñoo Cheikhul Khadim. Bokk yi sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne Yàllaa ko jiital teg ko ci kanam ñëpp. Sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Moussa Ka dane ko Yàllaa la jiital ca Xadim, tudde la Ahmadul Xadim, jiitu na aadamaa ki doom, jiitu gaa yi xarnu bi. Kon sëñ Tuubaa ba muy baax, sëñ Tuubaa ba muy gën, sëñ Tuubaa ba muy defar, booba dara amagul. Ba tax tey àddina bépp foofi dem, moo xam ko ñuul la, moo xam ko weex, ñépp xam darajay Sëriñ Tuubaa. Darajati taalu wa laysa tanxafil wa man naha min al wara xafdi xufil. Sëñ Tuubaa dane sama daraja man Ahmadou Bamba day yëkkati ku jëm kaw. Képp koo xam ne bëgg naa yëkkati ku jëm kaw, day ànd ak sama daraja di ko màggal, di ma waxtaane, di wax ci man lu baax. Su boobaa sama mbaax dama koy tàbbal ci sa mbaax, ñu ànd di jóg jëm ci Yàlla. Waaye képp ku ma bëgg a suufeel man Cheikh Ahmad Bamba, wala nga bëgg maa gàcceel ci àddina ak àllaaxira, Yàlla dana la gàcceel ba nga suufee, kenn dootu la gis. Kon ci màggal Sëñ Tuubaa la nit di màgge, waaye ci jéem a suufeel Sëñ Tuubaa la nit di suufee. Loolu faaw ñu xam ko. Su ko defee sëriñ bi diggam ak boroomam dafa leer nañ. Dalani Allahu ala llahi bila taqarrurin wa umri taqabala. Yàlla ci boppam, man Cheikh Ahmad Bamba moo ma tegtal Yàlla. Ba ma demee ba àgg, damaa gis lam ma tegtaloon di Yàlla. Te am na ñu bari ci nit Yàlla yi, suñ borom wan na leen mbir guddi, fekk mbir moom ak war a nga ca biir. Ba ci xej Yàlla yi, am na ñoo xam ne ci gént wala jeneer wala xalam wala yu ni mel ci lañ waroo. Waaye Cheikhul Khadim ne na Yàlla musuma wor.
Lu ma Yàlla may ci boppam wala Yàlla wan ma ko ci boppam, loolee lu wér la loo xam ne su ëllëgee man Cheikhul Khadim dama ciy teg loxo. Kon sëñ lan la sëñ bi doon def te ñi fi nekkal sëñ bi defuñ ko? Ban vide ngeen gis? Gisu leen benn vide. Cheikh Mamadou Moustapha moo ko wuutu 1927. Saliou Mouride bi mu nekkee xalif général des mourides, soxna si ñi ci ginnaaw di wax, demul dikkul, deful dara lu may topp ay magam rek. Moo tax xamuñ ko, ñuy laaj kuy sëñ Saliou. Tegi sëñ Saliou mooy ki sëñ Tuubaa waxoon ne lin xaadatil ujuru wal masalihu bi tay wal jas bi wa inni saalihu. Sëñ Saliou ñëw ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi mooy alquran. Lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi mooy pëstéef. Lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi mooy jaamu Yàlla. Lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi mooy sellal. Sëñ Saliou jël loolu def ko ci ndaw ñëpp ba ndaw ñëpp baax. Xoolal, avant sëñ Saliou dañu daan fuural ci dëkk yu mag yi. Comme dëkk yi tey suñu baasee taal lamp yi dañuy fuural, li ñoo fuural am na ñu ko xam, teg seen ay musique, duñ ca teg xasida, waaye nag dañ cey teg ay musique, góor ñaa jigéen ña jaxasoo di ba bët set. Te loolu sëñ Tuubaa da koo dindi bi ñëwee. Sëñ Moussa Ka dane sëñ Tuubaa bi muy ñëw dafa fekk kaang yi ak fóore yi ñoom ñu labaj àddina, di jaxasoo ak jigéen ñi, di jël alxuraan di ko laawaane, di taaxuraan, di foyee Yàlla akub yonantam. Loolu la fi sëñ Tuubaa fekkoon. Lamb yi gor, sabar yi gor, ñëpp yi caaxaan, kenn amatul xasun li waj ilaahi, kaanga ci fóore ñëpp faf di jànnilaahi, islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba ñaan ci barkib jiili ne Yàlla maay safiyu kulli jiili, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Loolu la wax. Ñu ne ko loolu yow dañ la ko waxal, parce que sëñ Musaa Ka moo wax loolu, yow waxal ko sa bopp. Sëñ bi ne sababu xaybatiya an Allaha arada an anala min ujaa wa an akuna safi an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Man sëñ Tuubaa damaa ñëw, ñetti mbir ma yëkkati. Ñu ne ko ñetti mbir yi ban ak ban la? Mu ne bu njëkk bi mooy man Seexul Xadim ma defal Yàlla lu ko kenn musa defal, ma defal Yàlla lu ko kenn musa defal. Ñu ne ko bi ci topp ban la? Mu ne ma ramm sama askan, sama nit. Ñu ne ko bi ci topp ban la? Mu ne ma wuutu yonent bi, kenn dootu tudd ku fi nekkal yonent bi ku dul ki ma fi nekkal man sëñ Tuubaa. Fii mu nekk nii, ndax xam ngeen ne sëñ Muntaxaa mooy xalifatullaahi fil ard, mooy xalifatu Yàlla ci kaw suuf. Waxuma la man xalifa général des mourides, xawuma xalifa daal neneen, waaye Seex Muntaxaa mooy xalifatullaahi fil ard, moo nekkal Yàlla ci kaw suuf. Te loolu sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci bayit yi ma wax. Sëñ Saliou nekk fi lim fi nekk, jubbante nit ñi, teg leen ci aw yoon, def ci ñoom cofeel. Gone yu jigéen yi bu njëkk borom kab yi lañ daan bëgg ak borom jiin yi. Bi sëñ Saliou ñëwee moo tax gone gu jigéen di bëgg borom bàyyi laat ak kuy jàng xasida. Loolu sëñ Saliou ko liggéey te nit ñi seetluwuñ loolu. Bu njëkk xale yu jigéen yi kuy tox, koo xam ne dafa jël ak seen turam takk ci ndiggam ba mu dëgër, sol ab kabam, takkaay bataam di wéqe la gone gu jigéen bëggoon. Bi sëñ Saliou ñëwagut. Bi sëñ Saliou ñëwee nag, gone gu jigéen koo gis day muuru, waaye koy sol bàyyi laat, yor maxtume, yori xasida, di jàng xasida, def lu baax lay bëgg. Noonu la sëñ Saliou changé jamono. Sëñ Saliou nag foofu nag dafa am benn ikma. Bi sëñ Saliou changé jamono noonu nag, doomi sëñ Tuubaa yi dañoo jeex. Loolu nekk benn vide boo xam ne ci xol yi la ne, waaye nekkul nag ci environnement bi, ci xol yi rek la ne. Dégg nga, léegi vide boobu xam nga lu mu jur? Dañ ne doomi sëñ Tuubaa yi kat buñ jeexee, bu sët yi ñëwee rek ñu bëtt yëf yi, kenn dootu mën a organiser yoon wi. La doom yi mënoon sët yi dootuñ ko man. Problème yi commencé, ñu commencé di réeroo, di xëccoo alal, di xëccoo nangam, di xëccoo nangam. Man booba maa ngi ci benn rajo bu ñuy wax Ceeñeer. Sama sëriñ sëñ Cheikh Aliou embauché ma foofu, ma fay liggéey. Sëñ Cheikh Aliou mu ne ma: "Ah, mbir am na di, Abdou Lahad." Ma ne ko: "Sëñ bi, lu xew?" Mu ne ma: "Sëñ Saliou mi nit ñi dañ koo bëgg lool." Man xoolal, sëñ Cheikh Aliou moo tax ma gëm ne sëñ Saliou mën naa wàcc liggéey, mais man gëmmoo ne sëñ Saliou day wàcc liggéey. Man loolu gëwuma ko woon. Sëñ Cheikh Aliou moo ma gëm loolu. Sëñ Cheikh Aliou moo ma ko benn bis ne ma: "Abdou Lahad." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Man dama dem siyaare ji sëñ Saliou." Ma ne ko waaw. Mu ne: "Mais sëñ Saliou, mbaa xam nga ne sëñ bi daanaka nekkatu fi?" Ma ne ko: "Mbàkke, looy wax nii?" Mu ne ma: "Sëñ bi àgg na ci mag foo xam ne man su ma sañoon sax dootuma dem ci moom, ndax dem ci moom dama mën a jox itte, loolu dama ko rusati léegi." Gis nga, bi ma sëñ Cheikh Aliou waxee loolu ak bi sëñ Saliou wàccee liggéey matul weer. Barki Seexul Xadiim, ma xam ne kon man daf ma doon annoncé loolu. Léegi gis nga, jour bi sëñ Saliou wàccee liggéey, ñun suñu bi ñu dajee suñu maanaam bi ñu dajee pour waxtaan ci rajo bi, nan la ñuy waxtaanee? Amul kenn ku mën a joxe benn orientation. Ñun ñëpp dañoo luum, xamuñ lu ñuy wax. Ñu ne ah, doomu sëñ Tuubaa jeex na, problème bu rëy day am.
Problème boobu nag ñun ñi mënuñ ko annoncé, waaye luy ñëw la. Waaye xoolal kere bi ñu dencee sëñ Saliou ci guddi gi, bi bët setee, sëñ Alaaji Baara dafa woote. Sëñ Alaaji Baara dafa woote ca yoor yoor, mbooloo mépp daje, addina bépp di déglu. Sëñ Alaaji Baara lan la war a wax luy giifal murid yi, luy wone ne sëñ Saliou mi fi jóge du nekkaat vide? Alaaji Baara xam nga lu mu wax? Dane yéen ñii ma wër la wax keroog, yéen ñii ma wër, sëñ Muntaxa ngi toog ci wetam, mu ne yéen ñii ma wër, kenn ku nekk ci yéen su wërsëgam nekkee ci toog ci bangu sëñ Tuubaa dana ci toog, ndax dama leen ëpp ay at waaye ëpp leen dara ci sëñ Tuubaa. Daal ba waxee loolu ba pare nag, mu daal di jàpp nag ci kaw sëñ Muntaxa, daal di ñoddi sëñ Muntaxa ba mu ñëw ci moom. Li may nettali histoire la bu wér boo xam ne kenn mënu ko wetti, mi ngi ci archive yi. Ñoddi sëñ Muntaxa ba sëñ Muntaxa ñëw, mu ne ko Muntaxa, yow danaa la nettali tey loo xam ne li tax ma la koy nettali, ñii fi toog yaa leen mag ginnaaw man, te ma bëgg nga xam ko, ndax dafa am cër bu ma la bëgg a jox, te cër bi ma lay bëgg a jox dama laa bëgg a wax lan moo tax ma lay jox cër bi. Loolu la ko Alaaji Baara wax, daan ne ko sëñ Baara sama turandoo, sëñ Baara moom sëñ Fàllu mooy xalifa, mooy wax turandoo mooy sëñ Baara mii waajuru Seex Sidil Muxtaar, ñëpp xam ko, muy rëkk dëy yi. Sëñ Baara ñëpp a ko xam, rijaal yi xam nañ dara jaam, su ne jalañ ñuy safu jaam, nërëm nërëm di safu mbaam, raamal ko war na xarnu bi. Nee na lu mu laaj boromam rek suñu borom jox ko. La ba muy xool sëñ dane ko day way te jànguloon xaraf te man ndaxem du co sorof, moo man arab te man wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Jël na ca baayam yan bu diis te niruwul boroomu tiis. Kuy waaru ba mat na waar, mooy werokaan waa xarnu bi. Ba wayee jeex moo ko ci sëñ Baara. Nee na mu ne ko sëñ Baara kere ba mu faatoo ca Mbàkke Kajoor, Alaaji Baara nettali de ni sëñ Baara kere ba mu faatoo ca Mbàkke Kajoor, nee na keroog Cheikh Mamadou Moustapha dane ana Cheikh Mamadou Bachir. Ba sëñ Baara faatoo ca Mbàkke Kajoor, sëñ Baara de nee na ba sëñ Baara wàccee liggéey ca Mbàkke Kajoor, Cheikh Mamadou Moustapha demul de. Cheikh Mamadou Moustapha mooy magam, ñoo bokk benn ndey soxna Aminata Lo, ñoo bokk benn ndey soxna Aminata Lo. Sëñ Baara ba mu wàccee Cheikh Moustapha demut. Cheikh Moustapha dane sëñ Basiiru, sëñ Basiiru muy teel a am njaboot. Man nii sama turandoo Cheikh Abdoul Ahad bañ koy tuddi sëñ Baara demoon na, bañ koy tuddi sëñ Baara demoon na. Keroog bi sëñ Tuubaa waxee ne kii am naa ci moom yaakaar, ku man aw turam sa yaram araam na sawara, la sëñ Baara wax ne man maay njëkk a tudde sëñ Abdou Lahad doom, ndax lii ma dégg sëñ Tuubaa wax ko. Man sama turandoo sëñ Abdou Lahad moo nettali wax loolu ne képp ku bokk ci man, képp ku bokk ci sëñ Abdou Lahad, nee na foo gis ku bokk ci sëñ Baara soo ko mënee teral na nga ko teral. Loolu sëñ Abdou Lahad ko wax. Ñu ne sëñ Abdou Lahad loolu luy sabab, mu ne sëñ Baara moo ma njëkk a teral, ndax moo ma njëkk a tudde doom, waaye sëñ Baara tam moo ma njëkk a jox. Allahu akbar. Moo ma njëkk a tudde doom, moo ma njëkk a xottil mbubb, moo ma njëkk a jox junni. Loolu sëñ Abdou Lahad moo ko wax. Sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Baara moo ma njëkk a tudde doom, moo ma njëkk a xottil junni, moo ma njëkk a jox junni addiya. Kon nag ku bokk ci man foo gis ku bokk sëñ Baara na nga ko teral. Alaaji Baara nag nee na ba nga xamante ni bii Sëriñ Basiru toog na ca toogu ba, day woo doomi sëñ Baara yi par kenn, ku ñëw mu ne la yow kuy sa wajur ci jigéen ñi, nga ne ko diw mooy sama wajur, sëñ Baara di sama waay, sama wajur góor. Mu ne loolu tudd nga yokk aw turam, sëñ Basiru bind saw tur, nga daal di dem toog nee mu woo keneen, di ko def góor ñi ba góor ñi jeex, mu ne ani jigéen ñi, jigéen ñi ñëw. Muy def doomi sëñ Baara yu jigéen yi noonu ba doomi sëñ Baara yi jeex. Nee na Alaaji Baara toog ne le, mu ne ana kee moom ku ko jur? Sëñ Baara daal di raam ñëw, daan ne ko man day maay sëñ Baara mi sëñ Fallu tuddee, sëñ Baara mi wàcc liggéey, sama baay sëñ Fallu jëloon ma jox ma sëñ Baara ma nekkoon ak moom fii ci Mbàkke Kajoor. Nee na sëñ Basiiru daa yëkkate loxoom dugal ci boppam, bokk ko, ne ko yow sama doomi bopp nga, yow sama doom nga. Mu ne ko loolee ma sa baay defaloon yow sëñ Muntaxa, ne man doomi boppam laa, loolu laa la fayee tey, teg naa la ci kanam murid yi ngay sama jëwriñ ci yoon wi, dee ma doxal dox di dox di dox dox soxna yi. Sëñ Muntaxa daal di tekki kaala gi takku ci ndigg li, daal di ñëw jébbalu ci sëñ ba, sëñ kii Alaaji Baara, daan ne ko nag jébbalu naa, jébbalu waaleel ku sant Mbàkke muy sama rakk yi ak képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ba sëñ Muntaxa defee loolu rek, ña jàppoon ne sëñ Tuubaa yi dañuy werante, foofu la seen gàcce tàmbulee. Ñoo xam ne kon sëñ Tuubaa du koo xam ne Ak njabootam kenn da leen di lëjël, doo leen mën a lëjël. Alaaji Baara di dox 30 weer yoo xam ne li ñuy wax fast track la ko def, mooy dafa gaaw a liggéey bi ba def li mu def moom Alaaji Baara. Gis nga tam ci 30 weer yooyu, soxna Maam Isa Mbàkke mii toog, ci la ko Alaaji Baara joxe si liggéeyam seetal Touba. Dama ci dugalaale ab liggéeyam pour résumer ko ci ñetti xalifa yi may bëgg a wax, ci lay dugal liggéey soxna Maam Isa mii ba tax mu toog fii tey di wax ak yéen. Xam ngeen Aatu, yéen ñëpp xam ngeen ko, Aatu Jaañ mu jiite Hizbut Tarqiyyah. Aatu nee na Alaaji Baara moo ne ko dem naa Màkka lu mat 40 yoon, waaye dem yooyu ma doon dem Màkka, wutiwu ma woon dara Màkka, lu may xool lu am Màkka, su ma doonee xalifa defal ko Sëñ Tuubaa. Loolu doog moo ko yóbbu woon. Moo tax mu daal di karole jumaa ji ak li ko wër ba suuf amatu ci, ñu koy mën di ko nettoyer. Waaye booba dafa woo soxna Maam Isa Mbàkke mii ahlu kafe, daan ne ko yow laa féetale cet gi, dee ko setal. Soxna si di ànd ak waa ahlu kafe di bale jumaa ji ak li ko wër, di dem ci kër Sëñ Tuubaa gi di ko nettoyer gi jumaa ji, ba boole ci Sëñ Tuubaa gi, kër Sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan bi si Sidi Muxtaar ñëwee. Kon man na maa wax ne liggéeyu ahlu kafe li ko gën a yëkkati, gën koo symboliser, gën koo dëgëral, mi ngi doon ci xalifa ak Alaaji Mouhamadou Lamine Baye Bara. Soxna si ànd nañ ak dem ci Alaaji Baara ay yoon yoon. Alaaji Baara di wax ak njàmbaaram, di wax goreem, di wax ni mu nekkee jàmbaar, di ko loo may wuti ak noo ko mën a demee tey jigéen. Soxna si di ko ñaanal ma rek. Kon loolu foofu la tàmbalee. Alaaji Baara nekk 30 mois wàcc liggéey. Bi wàccee, sëñ Baara ñëwaat, mooy Cheikh Sidil Muxtaar. Cheikh Sidil Muxtaar moo ñëw, mooy nag force tranquille, mooy force tranquille. Su jëf ji réyee, Cheikh Sidi Muxtaar. Su wax ji baree, du Cheikh Sidi Muxtaar. Xoolal, wax naa leen, Cheikh Sidi Muxtaar mooy kii absenté grand événement yi te moo ko jiite. Gis nga 4 mars bii mujj ñu doon tegaat xeeru jumaa ji, ñaari sooroor yi nga xam ne moo ko liggéey. Kere bi ko sëñ Muntaxa ne ko yaay sëñ Tuubaa, mënoo bañ a dem, dane ko yow laa yebal, man du ma dem. Xoolal kere bi Macky Sall di teg xeeru Ila Touba, dafa yeble demut. Xoolal grand événement yu mag yi nga xam ne ñi bëgg àddina dañ koy xëccoo bëgg koo fekkee, Cheikh Sidil Muxtaar day diriger grand événement yooyu ba pare moom du dem. Xoolal nga ñëw jox ko 400 milliards, wala nga jox ko 400 francs, wala nga jox ko 400 000, Cheikh Sidi Muxtaar moo yëngal làmmiñam. Yow li nga joxe ci xaalis bul yaakaar ne day bari ba tax sëñ bi dala waxal dara, déedéet. Soo ko joxee ba pare rek mu tàllal loxo bi, benn loxo bi lay taxaw tàllal. Barki démb maa ngi koy nettali Ngànna bi ma barki démb Sarsaare bi di ñëw, sëñ Baara lañ ko tuddee. Dama demoon ci sëñ Moustapha moom mi nga xam mooy xalifa bi, soxna si yebal ñu fa ak sëñ Sidi Moussa Mourla. Kere bi ñu demee, bi ñu tourné, dama ne leen dafa am benn jour ñu dem Ngànna. Ngànna mooy dëkku Cheikh Sidi Muxtaar. Jour boobu nag daayira yi dañoo bari di bari di bari di bari di bari ba commandant bi wax Cheikh Thioro ne ko: Cheikh Thioro, man maay commandant bi, maa war a assurer ci zahir sécurité sëñ Sidi Muxtaar, te mënatuma koo assurer. Li ko waral mooy mbooloo mi dañoo bari ci dëkk bi ba mbooloo mi jéggi dayoo. Léegi nag da ngeen di wax sëñ bi mu wax mbooloo mi ñu dem ci penc mi, moom mu ñëw ñaan, mais mbooloo mi suñ ko nee dugg ci kër gi dañuy dem ba lu ne mën naa xew, te man maay responsable, nangootuma loolu. Dem taxaw fële, moom commandant bi ne pat. Bañ demee ba xam ne mënut a ñàkk, dañoo dem ci Cheikh Sidi Muxtaar ne ko dëkk bi daa fees. Man loolu maa nga fa keroog, ne ko dëkk bi daa fees Ngànna, nit ñi mënuñoo dugg ci kër gi. Commandant bi dégagé na responsabilité, ndax nee na mbooloo mi fi nekk xajuñ ci dëkk bi, mënu leen a assuré. Léegi dañoo bëggoon nga taxaw rek ci bunt bi ñaanal mbooloo mi. Gis nga kere bi Cheikh Sidi Muxtaar génnee ci kees yi ba taxaw ci buntu kër Ngànna gi, Cheikh Sidi Muxtaar taxaw jël ñaari tànkam teg ci kaw pied bi, tàllal benn loxo ndijoor bi la taxaw. Mais penc mi daa mel ni day toj, penc mi daa mel ni day toj, yuuxu yi, xalaañoo bi, nit ñi kenn talatu dara ngir xam ne kii taxaw tey mooy Sëñ Tuubaa. Mu mate ko ci jëmm, jëmm ji tuut lool, waaye bu la fixé di la xool ak yaruwaay bi ak ñàkk yëngu bi, da ngay mujj jàpp ne ndax kii nit la, da ngay poser sa bopp question yooyu. Soror yi nga xam ne taxawal na ko, ingénieur bi ko defar moo wax ne Touba su amoon tremblement de terre, ñaari soror yi Cheikh Sidi Muxtaar yi duñ daanu, ndax lim ci def ci alal. Kër Sëñ Touba gee Daaru Manaan lam fa def ci alal ak li mu investir ci yoonu murit, lam def ci Masaalikul Jinaan, kenn xamul nu mu toll. Sëñ Muntaxa moom mu doon préparé di ko wax li mu ko doon wax, ndeke Cheikh Sidil Muxtaar moomu nag Cheikh Muntaxa moo koy wutu, muy al Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag mooy kan moom? Sëñ Muntaxa mooy ki liggéeyal ay baayam, liggéeyal ay magam, liggéeyal ay rakkam, liggéeyal ay jigéenam, liggéeyal ay càmmiñam, liggéeyal yoonu murit wépp. Kooku mooy sëñ Muntaxa, mooy ki nga xam ne daa ngërëmal ñépp soog a doon sëñ Tuubaa. Mu toog nag di sëñ Tuubaa, amoon nag relation yu rëy ak soxna Maam Isa mi toog ca démb tey soog a ñëw. Waaye nag bi mu doonee sëñ Tuubaa, liggéey yooyu nga xam ne moom la ay magam joxoon soxna sii toog, moom da koo yokk ful ko ba mu gën a bari ay yooni yoon, gën a bari ay yooni yooni yoon. Waaye ca biir nag Fuñ jëm, fuñ liggéey yi, moom Sëñ Muntaxa dafa am lu mu ca dolli loo xam ne mën naa ñi fi nekkoon dolli wuñ ko ci woon. Xam nga lan la ci Sëñ Muntaxa dolli? Xam nga lu ci Sëñ Muntaxa dolli? Sëñ Muntaxa da cee dolli yëkkati ay kàddu yu seede yu rëy te màgg yoo xam da koo jëmale ci soxna Maam Isa Mbàkke mi toog. Gis nga sëñ bi, dañu dem siyaare ji Sëriñ Muntaxa. Daayira yi bari na, kaar daara yi bari na, xale yi jàng ci daara yi bari na, mbooloo mépp wuy si nañ. Jombul jotaay boobu may nettali, am na ñu nekkoon fii ci tund wi ñoo xam ne teewoon nañ jotaay boobu yi. Maam Jaara yi di tari Alquran ci kanam Sëriñ Muntaxa, di tari Alquran ci kanam Sëriñ Muntaxa, di tari Alquran ci kanam Sëriñ Muntaxa, ba mu yàgg Sëriñ Muntaxa jooy ci taalibe ga jooy. Saal bi yëpp ne tekk. Man mii maa jël micro bi, nit ñi dal ba ñu. Su ngeen gisee lii am, daa am lu ko waral. Li ko waral mooy lii soxna Maam Isa Mbàkke def, damaa jàppoon jigéen mënu koo def, jigéen def ko. Waaye nag Sëñ Tuubaa dara du ma ci yéem, ndax sa maam lu mu munta def loo ab sëtam amut. Daan ne ko yow nag dangaa judd ci tawféexu Sëriñ Tuubaa ba pare, tawféexu Sëriñ Tuubaa nga am ci sa jagleeg bopp. Mu wax loolu soxna Maam Isa ca at moomee, daa di wax ne, daa di cay teg ne ana yaayam, ana soxna yaa Ndey Fay, yaay soxna si. Sëñ Muntaxa moo ko laaj ci biir mbooloo mi, fekk yaa Ndey ma nga woon ca ginnaaw, yaay Ndey jóg dox ñëw.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gone ak mag ak ndaw, ñëpp maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn. Xam na nag damaa mënta wax, waaye suñu xol sedd na guy guy guy. Maam Isa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Na ñëpp wax ne Maam Isa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Yal nañu ñaanal nag suñu dëkk bii xéewal wàcc fi ak tund yëpp yëpp yëpp. Nañu ñaanal tund yëpp dëkk xéewal wàcc. Damaa mënta wax, waaye su ma mënoon a wax dinaa wax lu ëpp loolu, waaye nag damaa mënta wax. Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mi kenn ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu turam ak santam, di mastawu seeni coono, ndax wax dëgg Yàlla lii de da di coono boo xam ne si ne xëy na méttiwut, ndax coono jariñu la, kon méttiwut. Ci suba ba léegi nii ñëpp a ngi toog. Dëgg Yàlla am dëkk bi, ku gis dëkk bi rek xam ne tey ji tey moom lépp mën na, lépp mën na, li war a ñëw lépp ñëw na, li war a teew lépp teew na. Waaye nag des nañu sant nag, ndax sant gi mooy dañu am ñu ko bokkal, koy dañ leen di sant ba pare door di jàllale suñu kàddu. Bu loolu weesoo, waa Touba Kouthia gis nañ leen fi, ñu ànd ak ñun ci liggéey bi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Touba Gadi teew nañ, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Bofel teew si nañ fi ak seeni teraanga, ñoo ngi leen di sant di leen di gërëm. Waa Fadam teew si nañ fi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Dariga ñëw nañ, ñoo ngi leen di sant, ñoom ñëpp gis nañ leen. Suñ mbokki pël yi nga xam ne ñoom programme boobu ak ne ñoo ko bokkit, ñoom ñëpp teew nañ fi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Touba, waa Louga, fu waay nekk ci àdduna bi rek, wax dëgg Yàlla ñëw nga fi. Te ku gis bis bi rek xam ne bis bi moom ku fi war a teew teew nga fi. Kon mënuñu nekk naan diw ak diw teew nañ fi, waaye nag ñi fi ñëw ci dëkk yi ñëpp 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 gis nañ leen. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax programme bi nga jàppee léegi xëy na ñoom ñoo ko ànd, réeroo wuñ ci lenn. Chaque jour ñooy ñu ànd ak ñoom, ñu naan ñu def leen nii, wax leen nii, ba programme bi ñëw tey ji. Yaakaar naa su baaxee rek kon jàpp nañ ne dëkk yëpp jàpp nañ ci. Kon ñëpp gis nañ leen, ku ne teew si na fi ak li nga indaale. Bopp Kër Basin ñooy ñëpp, suñu mbokk gànd yi kenn desul. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant ñëpp. Mu loolu passé nag ak suñu mbokki ndàll yi, waaw, ku lim jum, suñu mbokki ndàll yi teew nañ fi ak seeni teraanga. Wax dëgg Yàlla, bu loolu passé nag ñu door di mën a sant soxna si ak ñi mu àndal. Kon ku ne gis na ne soxna si, wax dëgg Yàlla, lii gannaaw Yàlla bu fi amee rek yow la. Te lii nag ku ne gis na ne lii moom day loo xam ne si ne ñun de mënuñu laa fay, mënuñu laa fay day Mbàkke Bàlla. Suñ lépp nag jël nañ ko rek jox la ko, ndax lépp man na. Da ngaa fekkoon dëkk yi tasaaroo, maanaam daal nga ñëw boole dëkk yëpp, te ñëpp daal maanaam daal nañ def. Ndax li tax boole gi mooy da nga daan def ne man kat naa ko defee Pité tey, ba léegi ma defee ko Ndande, ba léegi ma defee ko Fadam, defee ko Gëti, defee ko fii fa. Tey loolu lépp amatul, nga ne man kat gis naa ne dëkk yi ñëpp ñoo bokk, naa leen dajale fenn. Ndax xam nga ni foo daan dem ñëpp ay ñëw foo fekk si la ko, nga xam ne loolu metti na, te buñ daan dem ñëpp teraanga dara du manqué. Nga ne léegi ñu programme loolu def ko benn dëkk, loolu xam nga ne boole ay nit la. Te soxna si yaa ngi ci boobu liggéey, ñun gis xam nañ loolu, duñ ay xale, mu ngi jëm mu leen gis nañ loolu.
Moo boole boobu nga boole doomu aadama yi nag, ndax bëgg ñu ànd, te ànd gi nag mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon foofu amuñu sa fay, ñoo ngi lay sant bu baax a baax Mbàkke wala yoon wi nga ñëw fii nga delluwaat ci jàmm salaam ak ñi nga àndal ñëpp, gis nañ fi ñëpp. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Su loolu paasee nag damay sant sama waa dëkk, ndax dëgg Yàlla nit amel naa leen nit cant, war naa leen a mën a sant. Waaw, suñu mbokki ko kii Cheikh Sylla mi borom rajo yi, wax dëgg Yàlla am na yéene joo xam ne si ne moom mënuñu koo fay, ndax mënoon na ne tey tey rek heure bi ngeen ma waxoon jeex na, waaye teewut ñi ngi ànd ak moom, mu xam ne dëkk bi dëkkam la, mu jafay teew si na fi ak teraangaam. Ñooñu ñëpp it ñi ngi leen di sant bu baax a baax, gis nañ leen ak niñ bokkee ci dëkk bi. Bu loolu passé nag ñu sant suñu waa dëkk bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi chef de village dëkk suñu baay Seer mi nga xam ne moom moog liggéey bi ñu ñoo ko ànd nag suñu baay Samba waaye ñi nga xam ne si ni ñëpp ci dëkk bi xam ne si ni daal ñëpp bis bi dañ ko defal ni comme daal bis boo xam ne si ni daal bis bu ñu yàkkamte woon la, bis bu ñu bëggoon la, ñu teew si woon fii, ñëpp toog, mboolem ñëpp toog, ñëpp def ko ni ñu ko bëggee, te loolu yaakaar naa ne am na. Xol yëpp sedd na de, xol yëpp sedd na. Ni dëkk bi fekkee daal xol sedd na noonu lu ko rawee. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp bu baax a baax, di sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw. Xëy na nag man ndaw laa, man naa ne sax su ma seetee parce que man maa fi gën xale sax, waaye doonu lu xew rek ñoo màggat demal ci kanam. Kon am na loo xam si ne man mënu maa toog sax di leen sant, waaye sant leen moom ma war, ndax wax dëgg Yàlla mi bàyyi nañ ma xel, jiital nañ ma ba pare tamit nag di ma fakkatal, defuñu noonu, jiital nañ ma fañ ma war a jiitalee. Maa ngi ànd ak ñoom, ñoom ñi nga xam ne si mooy xale yi nekkoon ci àll bi ba programme bi ba léegi réeruñ ci lenn, chaque jour ñu ngi nekkante ci groupe bi waxtaan programme bi ni muy baaxee, ni ñuy defee nii ba keroog tey bis ak si fii. Kon wax dëgg Yàlla mit ñooñu wax dëgg Yàlla am sa cant wax leen ko wàññiwul dara. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi maa ngi ñoom noonu ànd guddeeg bëccëg dox ak dem ak ñëw. Suñu baay Sàmm mi nga xam ne moom it daanaka sama jàll mooy rek programme bu mag bi, mooy trésor bi nga xam ne moom daanaka luy dugg luy génn ci moom lay jógee. Kooku it liggéeyam rafet na, ndax leeral na, doxee na jàmm, doxee na salaam, doxee na lépp. Di sant suñu imam muy xam ne si mooy daal moo nekk ci jàkka ji guddeeg bëccëg, moo ci nekk di soññe moom it bu baax a baax, ñoo ngi koy sant bu baax. Di sant magi dëkk bépp, suñu baay Birane ba li nga xam ne sax moom mooy kilifa dëkk bi, kuy tudd sax moom war njëkk a tudd, ndax mooy kilifa gi tey bu Yàlla moom it def na yéene bu baax, fii lay yendu ci bëccëg, gëj naa génn sax, waaye bis bi yëkkati ko mu yendu fii, ndax lépp ñëpp bég nañ, ñëpp kontaan nañ. Sant xale yu góor yi bu baax a baax, maa ngi leen sant bu baax, amu seen fay, mënu maa toog naan diw ak diw, waaye ñëpp gis naa seen liggéey, gis naa ni ngeen taxawoo bis bi, bis bi baax na, lépp baax na, suñu xol sedd na. Di sant jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne si ñoo soxna Awa Wade moo fi nekkal jigéen ñi, soxna ko ji topp ji ak ñeneen ñu ko àndal ak liggéey bi, dara tardewul. Ba ñu nee bis bi ñëw na ba léegi amuñu jàmm, lépp ñu noonu ndax bis rek bëgg rek bu baax, te nit nag amul lu may bisam. Te nag bu ñu ne gan da lay ganati, boo sañoon bu bisam ñëwee rek ñu mën koo ganale ba bu Yàlla doole bu fi jógee tamit yaakaar naa ne bu dee ñaawee du ñaawee loolu. Te kon ñun loolu ci lañ doon dox, ci lañ doon wax, bëggoon nag su mbooloo mi toogee ñu leeral leen ne ñun kat lii lañ doon dox ci mbooloo mi, doon def lii ci mbooloo mi. Yooyu Jóob moom nee dafa mën du wax, waaye nag sant na soxna si bu baax, nee na amut fayam. Bu baax bi moom dégg ñu ngi déggante guddeeg bëccëg, mu xam ne si ne moom bu ñëwee ñu ngi koy fekk si. Kon moom it amut fayam, ñu ngi koy sant bu baax a baax ak mboolem dëkk bi ñëpp, ñëpp kontaan nañ, ñëpp sant nañ bu baax a baax, seen xol sedd na bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla ñu teewaat ko fi déwén déwén. Sëriñ Daam jàng yi neex na lool, kii teewaat kàll waxtaan wi, Sëriñ Mbaye Ndiaye bu yaan wax dëgg teew na fi, moom it liggéey bi la ca war def na ko. Wax dëgg Yàlla ba ko déggee ba léegi def ko bara mu dagg yitteem def lépp, def na moom yaakaar naa ne rek neex na. Te loolu it wax dëgg Yàlla am kontaan ci rek moo baax, ndax bis bi rek moo ko ñoroon moom it nag. Chaque jour buñ ko waxee mooy bisu Tunguel di bu sañoon dama fay teew rek taxaw fa sama bopp, xamoon na leen man Tunguel laa bokk, loolu moo ko ñoroon te def na ko, ndax mi ngi dagg yitteem suba ak naga ni nekk ci loolu. Kon loolu it ñoo ngi ci sant bu baax sëñ maam góor, gis nañ seen taxawaay ak ñi nga santal ma ñi nga àndal ñëpp, jëw réerawuñ mën a yow. Kon nga santal ma ñi nga àndal ñëpp te xam ne ku lim jum, waaye nag lépp baax na, lépp baax na daal. Ñu daal kontaan nañ bu baax, amuñ seen fay. Nangu ko ndax moom tubaarkàlla, waaw, kooku moom lañ ko jëlee laay mooy dina ñëw. Waaw, teew si na fi moom it wax dëgg Yàlla bis bi yàgg na koo ñor, yàgg na koo ñor, ndax moom it daf ko def programme bu mag. Buñ ne soxna Isa day ñëw fii, moom wax dëgg da ko yàkkamte woon, yàgg na fi. Xëy na moom itte dam na ko, waaye yéene na fi moom it ak i teraangaam yu baax. Ñu nit ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndax ku la defal lii dañu wax ko. Gis nañ liggéeyam, gis nañ ñu ci teewsee.
Moom it sant nañ ko bu baax a baax a baax, ak ñu fi yebal ñëpp gis nañ leen. Kon ñoom mbooloo bi ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax. Xëy na li ñu war a wax lépp mënuñu ko wax sax ndax guddi na te it jotaay.
Site bi.
Wallahi, wallahi.
Mbadiar TV. Waaw, suñ borom yokk ko baax a baax.
Amin, amin, amin.
Ba ñi koy seetaan ci àddina bi gën a law, ndax dañu nekk ci jamono communication. Nga xam ne lépp looy def rek mën ngaa nekk ci ruq bu ndaw, fekk àddina bi yëpp ñu ngi koy xool. Kon nag taxawaayam moom itam rafet na baax. Soxna si mi ngi lay sant. Mi ngi lay gërëm moo ñi mu àndal, di ñaan site bi itam suñ borom yokk ko ci barke Serigne Touba. Xam naa tam di yëgal tam njabootu sëñ Baara gi fi nekk yëpp tam ak bokki taalibe yi. Ren Sarsaara ji nga xam ne moom la ñuy def ca gànnaar ren, Serigne Sidi mu Cheikh Mamadou Mourtada mi jiite liggéey bi, te soxna maam Isa nekkal ko fii ci réew mi, jiite liggéeyu Sarsaara bi. Sarsaara ji at mu jot dañ koy tuddee benn kilifa. Daaw Cheikh Mamadou Fadal lañ ko tuddee woon, waaye ren jii nag Cheikh Mamadou Lamine Baara lañ ko tuddee, muy Sarsaara ca gànnaar. Barki démb bi may tàmbali wax naa ne soxna si yebaloon nañu ma ànd ak délégation bu jóge Mauritanie, ñu dem fële ca ci leen fa lañ fekk sëñ Moustapha moom si Cheikh Muxtaar mi nga xam ne moo jiite jabut sëñ Baara. Ñu ne ko ren màggalu Sarsaara sëñ Baara lañ ko tudde. Moom ci boppam, man mi maa doon wax ak moom ba ma noppee, mu ne ma na ngeen fexe ba lawal ko ci njabootu sëñ Baara gépp. Képp koo xam ne doomi sëñ Baara la, bàyyi fi doom wala sët wala jarbaat, na ngeen dem waxi ko ko. Man ci sama bopp nag dinaa joxe digal loo xam ne naa ko jaarale fi ma ko war a jaarale, ba képp ko yaakaar Cheikh moom Lamine Baara nga xam ne ren Sarsaara ca gànnaar sëñ Baara lañ ko tudde. Loolu nag du lu ndaw, ndax sa mag ñu baree bari fekk nañ ko fa. Sëriñ bi ma nga fa jot wirdul maxuus 1904 la jot wirdul maxuus, ci la soxna Astu Gaawaan juddu. Nga xam ne wirdul maxuus mën nañoo wax ne moom mooy cadeau bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil sëñ Tuubaa ca boo xam ne lu bari xew na fa. Fa la sëriñ ba bindee xasida ak am di wa shukri liman kuli bi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsaara, ba egsi ci inna lazina ila.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.